وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Man de jëwriñ Xadi Samb, dëkk fii ci Madinatu Salaam, bokk ci 313 yi mokkal xasida Wakana Haqqan ci ndigalu soxna Aida Saliou Thioune. Di ko ñaan moom soxna Aida mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ànd ko buntam yi soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune.
Man la soxna Micheline Sow, bokk daara Sëñ Béthio dëgg Medina, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan ci ndigalu soxna Aida Saliou Thioune.
Barkeb Serigne Béthio. May Soxna Aida Saliou Thioune have a long and healthy life. I'm Mame Diarra Bousso Lo from Darou Salam Matlabul Fawzeyni Touba Mbacké, living in the United States of America, in Kentucky. By the blessing of Soxna Aida Saliou Thioune, I memorized the Hasida Wakana Haqqan Alayna Nasrul Muminin. Jërëjëfati Serigne Béthio.
Barkeb Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou Thioune yàlla na fi yàgg loolu te wér. Man la jëwriñ Mame Fatou Pen, dëkk ci projet bi, bokk ci 313 yi jeexal Wakana Haqqan ci ndigalu soxna Aida Saliou. Tey di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, àndee kook soxna Bato Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune.
Barkeb Sëriñ Béthio. Man la soxna Mame Bousso Ndofène Diouf, bokk ci daayira Touba Mermoz, bokk tamit ci 313 soxna yi jeexal Wakana Haqqan. Soxna Aida Saliou Thioune dëgg-dëgg Sëriñ Béthio yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ànd ak ñaari amiram yi, soxna Adja Saliou Thioune ak soxna Batoor Saliou Thioune. Jërëjëfati Sëriñ Béthio.
Mi chiamo Soxna Mame Bousso Diakhaté, vivo in Italia a Bergamo e faccio parte delle 313 donne che hanno memorizzato il Xasida Wakana Haqqan. Grazie Soxna Aida Saliou, lunga vita a lei, a Soxna Bator Saliou e Soxna Adja Saliou.
Barkeb Yaay Aida Saliou. Soxna Khoudia Niang mooy bu Canada, santaat Serigne Béthio bu baax ci dimbali gi mu ñu dimbali boole ñu ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan. Di ko sante soxna Aida Saliou, tey ñaan mu yàgg fi lool te wér, ànd ko buntami soxna Bato Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Jërëjëf Thioune.
Man la Mame Bousso Gueye, Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni, dem ba jeex ci Serigne Béthio, bokk ci 313 soxna yu mokkal Wakana Haqqan ci ndigalu Yaay Aida Saliou Thioune. Yaay Aida Saliou Thioune yaa fi yàgg lool te ànd ak wér, ànd ko buntam mi soxna Bato Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune.
Hola, me llamo Sali Khadim Diop del Dara Touba Kër Serigne Touba, España, Barcelona. Soy una de las 313 mujeres que han memorizado Wakana Haqqan. Gracias, Soxna Aida Saliou Thioune. Te deseamos una larga vida a ti, a Soxna Bator Saliou Thioune y a Soxna Adja Saliou Thioune. Gracias a todas.
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou dëggi dëggi jëmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Je fais le ziar à tous les mbokku talibés. Je suis jëwriñ polyvalente Ami Bodian. Je fais partie des 313 soxna ayant parcourisé le Khassida Wakana Haqqan sous le ndigal de Soxna Aida Saliou. Soxna Aida dëggi dëggi jëmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te gën a wér, ànd ko buntami amirami soxna Bator Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Jërëjëf Thioune.
Barkeb Serigne Béthio, je suis jëwriñ polyvalente Diom Kébé Madame Gningue. J'habite à Paris. Je fais partie des 313 femmes qui ont parcourisé le Khassida de Wakana Haqqan sous le ndigal de notre bien-aimé Sokhna Aïda Saliou Thioune. Je lui rends grâce et lui souhaite une très longue vie. Jërëjëfati Serigne Béthio.
Barkeb Serigne Béthio. Man la soxna Maître Fall, dëkk Rufisque, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan ci ndigalu soxna Aida Saliou Thioune. Di ñaanal soxna Aida Saliou Thioune dëgg-dëgg Serigne Béthio mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Barkeb Serigne Béthio. Man la Fatmata Diakhaby, Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni mu daara ni Carrière Thiès, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan ci ndigal ku tere ki. Di ñaan soxna Aida Saliou Thioune dëgg dëgg jëm Serigne Béthio yàgg fi lool te ànd ak wér, ànd ak ñaari buntam yi soxna Adja Saliou Thioune ak soxna Bousso Saliou Thioune. Jërëjëf Thioune.
Barkeb Serigne Béthio. My name is Mame Bousso Noame from Dar es Salaam Matlabul Fawzeyni Mouahibou, Canada. I am one of the 313 women who memorized Wakana Haqqan by the grace of Sokhna Aida Saliou. May Serigne Béthio bless Sokhna Aida Saliou with good health and long life alongside with Sokhna Bator Saliou and Sokhna Adja Saliou. Jërëjëfaat Serigne Béthio.
Barkeb Serigne Béthio. Jërëjëfaat Serigne Béthio. Soxna Aida Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér. Man la moom Bousso Dramé, bokk zone Asmaul Ahlu Badri, bokk ci 313 soxna yi jeexal Wakana Haqqan ci 17 avril bi. Ñaan soxna Aida Saliou yàgg fi lool te wér, ànd ko ñaari buntam yi soxna Bator Saliou ak soxna Adja Saliou.
Barkeb Serigne Béthio. Man la jëriñ Maam Astu Azar, bokk Daaru Salaam Bismillah ik fi muy Louga. Maa ngi bokk ci 313 soxna yi nga xam ne ñoo mokkal xasida Wakana Haqqan ci ndigalu soxna Aida Saliou. Maa ngi ñëw soxna Aida Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Ànd ko ñaari buntam yi, soxna Bator Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Jërëjëfaat Serigne Béthio.
Barkeb Yaa Aida, barkeb Yaa Aida, jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfaat Serigne Béthio. Je fais mon siyaar à tous les mbokk talibés. Je suis universel Mame Diédhiou, Darou Salam Dialibatu Marahib Bordeaux. Je fais partie des 313 soxna ayant parcourisé le Khassida Wakana Hakan sous le ndigal et par la grâce de Soxna Aïda Saliou. Yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Jërëjëf Thioune.
Barkeb Serigne Béthio, je m'appelle Mathia Mar, je suis jëwriñ universelle à Paris. Je fais partie des 313 femmes qui ont parcourisé le Khassida Wakana Hakan par la grâce de Sokhna Aïda Saliou Thioune. Je lui souhaite une très longue vie. Serigne Béthio, jërëjëf.
Barkeb Serigne Béthio. Hello everyone. So my name is Kamsa and I live in Saint Louis. I'm so proud to be among the 333 women who have mastered Wakana Haqqan. So for that, I give all my thanks to Serigne Béthio and pray to the Lord for the longevity of Sokhna Aïda Saliou Thioune, Sokhna Bator Saliou Thioune and Sokhna Adja Saliou Thioune. Thank you, Serigne Béthio, for everything.
Barkeb Serigne Béthio, man la Soxna Astou Fall Gueye, dëkk Madinatu Salaam, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan ci ndigalu Soxna Aïda Saliou Thioune. Jërëjëfaat Soxna Aïda, yàlla na yàgg jamono boole ko wér, ànd koog Soxna Bator Saliou Thioune ak Soxna Adja Saliou Thioune.
Barkeb Serigne Béthio, maa ngi tudd Mame Bousso Mbaye, Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Nuuru Daarayni nangu dogal Louga Ifrini, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan ci 17 avril bi ci ndigalu Soxna Aïda Saliou. Ñu ngi ñaanal Soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg ci lool te gën a wér, ànd koog buntam yi, Soxna Bator Saliou Thioune, Soxna Adja Saliou Thioune.
Barkeb Serigne Béthio. Je m'appelle Fatou Chérifa Ngom et j'habite Nice sur la Côte d'Azur en France. Je fais partie des 313 soxna qui ont mémorisé le Khassida Wakana Haqqan sous le ndigal et par la grâce de Sokhna Aïda Saliou, à qui je souhaite une très très longue vie, avec à ses côtés Sokhna Bator Saliou et Sokhna Adja Saliou.
Jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg-dëgg jëmmam ji yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Man la Soxna Faty Niang, dëkk Touba Jannatul Mahwa, bokk ci 313 yi mokkal Wakana. Di ñaanal Soxna Aïda Saliou mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ànd ko ak amiram yi, Soxna Bator Saliou ak Soxna Adja Saliou.
Ci Serigne Béthio, man la jëwriñ Mariama Sangare, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan Xaleyna ci ndigalu Soxna Aïda Saliou Thioune. Dëggi dëggi Serigne Béthio, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ànd kook Soxna Bator Saliou Thioune, ànd kook Soxna Adja Saliou Thioune, sunu bunt fa moom. Jërëjëf Thioune.
Barkeb Serigne Béthio, maa ngi tudd Joriñ Soxna Mate Cissé Sène, bokk Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni Cofeel Maris, am tawféexu bokk ci 313 soxna yi jeexal Wakana Haqqan ci ndigalu Soxna Aïda Saliou Thioune. Soxna Aïda Saliou Thioune dëggi dëggi jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ànd kook amiram yi, buntam yi, Soxna Bator Saliou Thioune, Soxna Adja Saliou Thioune. Serigne Béthio jërëjëfati.
Barkeb Serigne Béthio, man la Fan Mbàkke, dëkk Madinatu Salaam, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan ci ndigalu Soxna Aïda. Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg-dëgg Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd ko buntam yi, Soxna Bator Saliou Thioune, Soxna Adja Saliou Thioune.
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Je suis Sokhna Faty Sy, Madame Silla, j'habite à Paris et je fais partie des 313 Sokhna qui parcourisent la Khassida Wakana Haqqan sous le ndigal de Sokhna Aïda Saliou Thioune. Je rends grâce à Sokhna Aïda et je lui souhaite une très longue vie ainsi que ses deux amis Sokhna Bator Saliou Thioune et Sokhna Adja Saliou Thioune. Jërëjëfati.
Barkeb Serigne Béthio, man la Soxna Faty Jaxate Géey, dëkk Madinatu Salaam, bokk ci 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan ci ndigalu Soxna Aïda Saliou Thioune. Soxna Aïda Saliou Thioune yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd koog ñaari buntam yu tedd yi, Soxna Bator Saliou Thioune ak Soxna Adja Saliou Thioune.
Barkeb Serigne Béthio, man la Soxna Ndeye Binta Fall, dëkk Madinatu Salaam, bokk ci 313 soxna yi jeexal Wakana Haqqan ci ndigalu Soxna Aïda Saliou Thioune. Ci ñaan Soxna Aïda Saliou yàgg fi lool te wér, ànd ko buntam yi, Soxna Bator Saliou ak Soxna Adja Saliou.
Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Yaay Aïda Saliou Thioune dëgg dëgg Serigne Béthio, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Man la Soxna Anta Gueye, Daaru Salaam Matlabul Fawzeyni, dem ba jeex ci Serigne Béthio, bokk ci 313 soxna yi jeexal Wakana Haqqan Alaynaa ci ndigalu yaay Aïda Saliou Thioune. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ànd ko buntam yi tedd yi, Soxna Bator Saliou ak Soxna Adja Saliou.
Barkeb Soxna Aïda Saliou,
Jërëjëfati Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd koog buntam yi di soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou. Man la soxna Sena Mbay, bokk Jaari Batul Maraay Cofeel Bordeaux, di santaat soxna si bu baax a baax si bokk ki ma bokk si 313 soxna yi mokkal Wakana Haqqan xale naa Nasrul Mu'minin. Jërëjëf soxna Aïda Saliou, soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér.
Barkeb Sëriñ Béthio, soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Man la soxna Awa Diop, dëkk Mbàkke, bokk ci 313 soxna yi jeexal Wakana Haqqan ci ndigalu soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér, ànd koog buntam yu tedd yi, soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune.
ولم تزل يا مالكي شكورا، أكرمتني إكراما ما شافل، وكل ما أردته منك فعل. آتيتني يا ربي من لدنك ذكرا.